Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Normalement waruma woon wax bu dee imam moo ci desoon, waaye il faut ma sànni ci tuuti kàddu rek. Imam ampawam atomam wuli kooku di saafi ñoom re saafi di saafi di kare sa kumbam di saafi di kare sa ku kati ku paalom di saafi di kare sa kati e kefay yanemi M2D, Mouvement de défense de la démocratie. E kefe kila yo yewonke mi jaat tati Bignona let parti yumbam let Pastef bare M2D, Mouvement pour la défense de la démocratie. Ma jël kàddu nag pour seede lu gàtt ba Sénégal yépp xam ko, seede ko ci ñaar ñi fi teew tey. Bi ci njëkk mooy jëmm ji toog fii, bàyyi la ci man d'abord, bàyyi sama wayjur bi ma jur di Mamadou Sonko, te Yàlla def tey dundatul. Fa ma ko teg fa laa teg jëmm ji di Imam Fansou Bodian. Ma seede ko ñi ma àndal ñépp, ndax dañ may gis may wër lu bari, di seeti kilifa diine yu bari, waaye koo gis am na cosaan. Ñun nag suñu cosaan fii la. Moom muy tey xalif général fii fépp ku fiy woote is diine islam, diit suñu sëriñ, di suñu imam, te benn bu ne rek bu ma tudd ci yooyu mat na ko ba mu mat sëkk. Ma seede ko fii, ngeen xam ni suñu kër bàyyi lañu ñëw tey, di ko massawu torop nag, ndax li fi xew am na num ko dundee ba gàllankoor na wérgu yaramam. Ñu ko ci massaw bu baax, di ko massawu njaboot gi yépp. Waaye it imam, ñu bugg leen seedeel ni ñii ñu àndal nii, ñii nii, man mënuma leen fay, Yàlla rek moo leen mën a fay. Ñii ma àndal nii ñépp, bëri na ñeneen ñu bëggoon ñëw te mënuñu ñëw, waaye ñii ñun mënuñu leen fay, ndax taxawaay bi ñu taxaw suñu wet te du woon waajib ci ñoom. Ku nekk daj na ci mbir mii ñu jóge nii loo xam ne man dajuma ko. Kon te ni ngeen ko gisee, amu ci ku ci amuñu ci différence ci diine wala ci ethnie wala ci génération wala sax diggante góor ak jigéen. Ñee toog na li yépp ay jigéen lañu. Maam Jaara Fam député la, ñoo nekk assemblée, bokkuñu parti, PDS la ne, ma ne Pastef, waaye gis ngeen taxawaayam ci sama wet. Soxna Aïda Mbodj ak député la assemblée, ma ne député, bokkuñu parti, chef de parti la, may chef de parti, mais li mu daj ci mbir mi man dajuma ko ci. Adja Yacine Fall jigéen la, li mu daj ci mbir mi dajuma ko ci. Lafia Diop mële ba pare nag ñu bëgg ma, ndax man rek maa leen mënoon ne takk leen seen bagage ñu dem Casamance, ñu ñëw fekk ma fii. Ñii ay sëriñ lañu, waaye sëriñ yoo xam ne dañoo xam lii seen responsabilité ci mbirum àdduna, muy sëñ Modou Bousso Dieng, muy sëñ Abdou mii nga xam ne bokkuñu parti ñoom ñëpp it, waaye gis ngeen liñ ci daj. Docteur Babacar Diop, Cheikh Bamba Dièye, honorable député, honorable député Moustapha Guirassy, ñoom ñëpp bokkuñu parti, waaye defe naa la ñu joué ci mbir mi ak niñ ko wëlbatee ci communication, ñi ma bokkal parti defuñu lu toll noonu. Moom mii kilifa di artiste Guy Marius Sagna, Nit Dof Mortala, ñu ko wax Nit Dof, docteur Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne lii mu wax léegi ci associé ci mouvement bi muy mouvement M2D, gannaaw Yàlla moom moo ci jóg coordonné ba mu taxaw.
Doyen Cheikh Gueye bee nga xam ne moo fi toogal Khalifa Sall, Khalifa Aboubacar Sall, di meeru Jëppal, mu yebal ko. Ñii ñëpp, imam, dama bëgg nga xam ne ñii awma seen fay. Dama xamul ndax amul ku ma fàtte. Barthélémy Dias nga xam ne moom il a préféré ñëw par la route, defe naa mi ngi ci yoon, war na traverser Gambie. Ñooñu ñëpp mu jaral leen ko. Ñu ànd ak it ñeneen ñoo xam ne dañoo représenter famille victime yi. Yeneen du Bignona rek moo am victime, am na ñoo xam ne Ndofane la, am na ñoo xam ne Dakar la, am na ñoo xam ne Médina Sabakh la. Ñoom ñëpp tey dañ ñoo honoré Bignona, ndax dañoo d'accord ñoom ñëpp bàyyi seen yitte ñëw fii pour ñu taxawal cérémonie boo xam ne cérémonie nationale la, ñu wax ak Sénégal yépp. Kon imam, lii lu rëy la, ñii mënuñu leen fay, waaye nag ñu ngi la leen di dénk, ñu ngi leen di dénk, di ñaan nga defal leen ay ñaan, ay duwa xaasa lañu bëgg nga defal leen ko. Sama xol fees na trop ci ñoom. Ñii mënuñu leen fay, waaw, mais ñu ngi leen di dénk nga defal leen ñaan ni ñuy defalee ñaan, nga defal leen ko nu ko rawee sax, parce que dafa am lu ñu jot a liggéey ci mbir mi loo xam ne man sax liggéeyuma ko. Mënuma koon ñàkk a seede nag fii, ndax xam naa ne bu ñu demee ci tànt ba duma ko fa mën a def, te Sénégal yëpp ak ñuy seetaan, àdduna yëpp ak ñuy seetaan. Ma ñëw ba ci sama kër, ñëw ba ci samay mbokk, mënuma woon ñàkk a wax lu mel nii, seede ko, àdduna yëpp dégg ko. Asalaamualeykum wa rahmatulah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.